Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 17 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru novembre ci atum 2001. 17 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere rek watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, maa ngi muslu ci yow ci di la ñaan loo xam ne xamuma ko. Boo ma jéggalul te yërëm ma, dinaa bokk ci way perte ñi. Rabbi inni a'uudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi ilm wa illa taxfir lii wa tarxamni akum min alxaasiriin. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na noddukat yi ñooy gën a gudd ay doq ci nit ñi ëllëg yowmal xiyaam. Xadiis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muaddinuuna atwalu nnaasi anaaqa yowmal qiyaama. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu am dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 54 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 18 simili, timis 6 waxtu wu tegal 37 simili, gee 7 waxtu wu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 7 simili, di so 6 waxtu wu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.